Alioune Seye Junior, petit promoteur moo la fi woo. Aca tous. Présentation. Ada Fass se prépare. Présentation. Malick Sitor Matar borom Diourbel, ñu ngi leen di ziar. Ayca, borom kër gu mag. Présentation. Bilal Gakou 2 se prépare. Bilal Gakou 2 se prépare. Ayca, cinquième combat de la soirée. Mu ngi dox ci diggante ñaari grand champion yi taxaw. Ayca, Madji Madji. Madji Madji mu ngi noonu. Ayca, Tapha Tine. Ayca, mu ngi noonu. Ayca. Tous. Ayca, guy gi tous. Ada Fass se prépare. Ada Fass préparé wul, yaay tuus. Ada Fass se prépare. Abdou Aziz Ala Ndiaye, borom Zador. Alima jigéen ay sama.
Yow Ada, amoo benn chance. Ndax guy gi daa féetee la guy yolaan. Ndax guy gi daa
Ayca, ayca, ayca.
Yow Ada, amoo benn chance. Ndax guy gi daa féetee la guy. Bilaay wallaay. Galago, ay Ada, amoo benn chance. Ndax guy gi daa féetee la guy. Ada, amoo benn chance.
La naka moral bi?
Waaw, ñu ngi ci kawam rek.
Noo gisee sa boy?
Ñëw rek pour daan, pour gagner, daan daan rek ñibbi.
Ndeysaan.
Waaw.
Sama xarit a ngoog.
Loolu leer na.
Lan la wax?
Kii
Ah.
champion la boo xam ne.
Waaw.
Ku mu ne moom man kooku man.
Dëgg la.
Xam naa loolu ci moom.
Ndeysaan.
Indi na rakam.
Aha.
Gunge ko.
Waaw.
Waaye gis na démb ci lu rëy la yendu.
Dëgg la.
Waaye dafa bàyyi lépp.
Aha.
Ñëw tey ci bés bi xam ne rakam la.
Tafa Sow.
Waaw.
Tey grand Dégol ñëw.
Waaw.
Baboy ñëw. Abdou Bakhoum ñëw.
Dégol taxaw.
Waa Sénégal yëpp ñëw. Lan ngay wax tey si journée tey bi?
Kontaan, lii mooy Pikine.
Waaw.
Ñii ñoo ñu yar, ñu yar xale yi.
Ndeysaan.
Ñii ñoo ñu jàngal.
Waaw.
Ñu jàngal xale yi.
Ndeysaan.
Loolu dong la.
Grand Dégol, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Ayca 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 guy gi ayca.
Kaala bi rafet na. Tey noo gisee sa boy?
Waaw, sant Yàlla rek.
Sant Yàlla.
Ñaanal si kattanu Yàlla.
Baboy, maa ngi lay ziar.
Si barke Abdou Khadir Jilani, Yàlla may ñu ndam.
Aha.
Yàlla moom ndam, Yàlla nañ ko Yàlla may.
Aha.
Si barke Yàlla.
Booloo bi nga doon jooy saa su ne.
Bilaay, moom laa doon jooy.
Nga dem jëli Yaya Jammeh Espagne andi ko.
Waaw, lii rek laa bëggoon.
Nga dem jëli Tafa Sow Seras génne ko.
Loolu rek laa bëggoon.
Yokk Abdou Bakhoum.
Parce que ñii ñun dañoo ànd dem di bokk lekk, di bokk naan, di ànd di bëri.
Baboy. Waaw. Ndeysaan. Dëgg la.
Loolu nag lii si des nag.
Waaw.
Dañuy ñaan Yàlla si kattanu suñu borom.
Waaw.
Iba Kane, Yàlla nañu Yàlla dimbali si barke Yonent bi.
Jërëjëf.
Yàlla nañu Yàlla dimbali.
Jërëjëf.
May ñu ndam.
Ayca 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 guy gi ayca.
Alaaji May sama xarit. Alaaji, nuyu naa la.
Gris Bordeaux moo dugg si noonu.
Naka confiance bi tey?
Lépp jàmm kay.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm, Yàlla ñu Yàlla fa jot rek.
Aha.
Incha Allah.
Mais tey paaw Pikine yëpp ñëw nekk benn.
Waaw, Pikine lii la bëgg. Pikine lii la war a demee.
Aha.
Pikine lii la leen Ndongo Lo doon ñaan.
Dëgg la.
Ñu nekk ci jàmm.
Aha.
May nañ leen ko.
Waaw.
Lii la leen Wally Seck di ñaan.
Ndeysaan.
Pikine ay garmi ñoo fa dëkk. Ay nit yu baax.
Aha.
Dañoo war a ànd, liñ bëgg lépp ñu am ko.
Aha.
Incha Allah.
Ndeysaan. Jules Baldé ngoog. Ndeysaan. Ci ko Paco. Doomu Jules Baldé bi. Doomu Fallaye ba ngoog. Ndeysaan Ama. Ama yee. Ndeysaan. Malo ngoog. Jules ngoog. Mais Baboy, Yaya Jammeh bi taxaw, looy wax si moom? Le grand champion. Ah. Ndeysaan, ndeysaan. Baboy.
Yegsi na ay jàmbaar dawul dawi ci doole ay Sakho Dior numéro 2 yegsi na jàmbaar dawul dawi ci doole Sakho Dior numéro 2.
Grand Balla. Balla Gaye 1. Yaya ngoog. Yaya ngoog. Mais Jacob, Jacob, nuyu naa la. Naka moral bi? Alhamdulilah.
Waaw waaw Moustapha l'international Yaya Sidi Bara Ndiaga Doole. Moustapha Sidi Moustapha Ndiaga Doole Siko Siko Sakuba Sa.
Léegi nag Moustapha Gueye de Madji Madji ci biir géew bi. Moustapha Gueye de Madji Madji ci biir géew bi. Moustapha Gueye de Madji Madji ci biir géew bi.
Dama xeex moom. Bu gisee mu rëbb bu la kala nga fa mu dëpp mais bu gisee mu
Sonel.
Nekk ndam gaay, nekk ndam ñëpp ñoo far. Te ndam bi Pikine da koo soxla. Ñu koy ñaan Yàlla may ko, Yàlla may ko, du wàññi dara ñu kenn. Suñu borom moo am lépp, mooy may. Yàlla naa ko mën may ndam bu gaaw. Wax naa ak moom te dégg na ma te xam na li ma ko bu baax a baax a baax. Combat bi ñuy teg ci yoon la bu baax, bëre ko ak maay.
Tey dafa mel ni mën nañoo xaar 100% Pikinité.
Donc mooy 100% léegi yéeg nañ, baax nañ ay 100 léegi ñu ci kaw plafonné nañu. Mais jàmm rek bi dafa nekk ci xol yi nag. Ñëpp ñoo bokk nañ bokk baay.
Nga mel ni ku mu mel ni direct Pikine nga yëg ma gis la nga am loo ay consignes yoo ko jox.
Non, moom sama waay la. Wóor na Yàlla, coow li moo bëri. Mais sama waay la. Ibra xam ne jàll day dund bu baax a baax. Man jantal bro la ba pare, borom xol bu naaj la. Te boo koy waxal da nga koy waxal loo xam ne moom nga xam ci moom. Jantal mel la, borom xol bu naaj la. Borom baal donc moom koy ñaanal ndam rek, incha Allah, incha Allah Yàlla.
Tey xam ngeen bés bi ban lu mu mën a yokk ci Pikine, lu mu mën a yokk ci carrière?
Non, Pikine moom boo xoolee Baye Ball, Combat bi ñu ñëw rek bis la. Yàlla moo tuddee noonu mbëru Pikine yi. Seen combat chaque jour bis la. Eumeu Sène gis nga bi paase bis la. Ama bis la. Man tamit soo ñëwee bis la. Donc bis moom duñu jaaxal. Donc dañuy ñaan rek suñu borom may ko ndam bu baax, incha Allah.
Abdou Aziz, loo wax? Ambassadeur non violence. Pikine ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Boy Niang mooy Ama Baldé, mooy Eumeu Sène, mooy Sokh. Boy Niang bu sañoon Pikine ñëpp doon benn. Pape Sarr barki démb dafa am lu ma wax. Dama Abdou Aziz, open press yàgg naa am, waaye Pikine nii mu booloo noonu la. Pour ñu bàyyee rek ñu bokk ndey ak baay. Cheikh Rim Ndoumane sama wala ko Ndoumane baay. Pikine eh waa jaa
Maa ngi
Loolu réunion lañ ko décidé. Dañ ko réunion, dañoo bañ problème la ñuy
Man man ñu benn ko gars yi dem solution.
Mais li may bañ mooy police téye si loxo bi.
Waaw, ok, waaw, léegi dem leen, dem leen. Waaw, mën nañ yéeg. Waaw, yéegal nañu sax, yéeg leen. Dégg yéeg leen toog nii. Yéeg leen toog nii. Non, garaaw, bàyyi fii, jarul fii bi, bàyyi ñu yéeg garaaw, garaaw, garaaw. Yéeg leen, yéeg leen. Aïcha. Yéeg leen, yéeg leen foofu. Aïcha, maa lay bëggee, waaw, maa lay bëggee, maa lay bëggee, jaajëf. Boy, yéeg leen.
Looy wax si Boy Niang?
Boy Niang, yàlla na ko Yàlla may. Ak bay tey mag. Xale bu baax la. Yàlla na ko Yàlla na ko Yàlla may.
Mooy drapeau Pikine, dara safu ko lu dul Pikine. Pikine doon benn, Pikine bëri champion, Pikine bëri ndam. Looloo tax tey nga ñëw ci wetu Ama. Loolu nag bettuñu ci yow, ndax ci open press ba demoon nga, tey ñëwaat nga pour dooleel ko. Mu mel ni deretu Pikine moo yëngu.
Loolu la demee papa, comme ni nga ko waxee rek, deretu Pikine moo yëngu. Te vraiment dama ko yéene ndam quoi. Dama am carrière am ak li nekk ci kanamam, dama ko yéene ndam bu baax a baax, di ko ñaan Yàlla may ko. Mais maam moom waxtaan nañu bu baax, lu mu gàtt gàtt waxtaan nañu. Te am na lu ma ko wax, te moom tamit xam na ni li ma ko wax noonu la. Lamb ji la am main la, la am bopp la, la am stratégie la, te xam na ko bu baax, te na ko teg ci yoon, di ñaan Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Lamb ji digganteem ak Gris Bordeaux, lan nga xalaat ni moom la Ama war a def pour génn ci, pour yeewi ay supporters?
Waaw, dëgg-dëgg li mu war a def ak li ñu waxtaan duñ ko mën a wax ci micro yi, mais li am solo mooy combat boo xam te ni combat tactique la, combat boo war a bëree bopp la, te moom xam na ko bu baax a baax a baax. Donc day ñëw teg ko ci yoon, ñu ngi ànd ak doomu Pikine yëpp ak ay papaam, ay magam ak lépp, ñu ñëw taxaw ko, may ko doole, ñaan Yàlla may ko ndam bu baax, incha Allah rabbi.
Ñu bëri dañ naan xeex bi Gris Bordeaux, bëre bi Ama, ndax d'accord nga loolu?
Waaw, lamb moom xeex xam nga kenn moomu ko, parce que même xale bu ndaw sax boo jëlee kuwam da nga koy yëg. Moom xeex kon moomu ko quoi, ça dépend nga jël coup rek ak fi nga koy dóor rek, borom da koy yëg quoi, incha Allah. Donc ñoom ñëpp a bokk xeex bi, waaw.
Boy Niang ci jëmmam fu mu toll moom ci wàllu waajtaay?
Waaw, man maa ngi sama wàccaay bu baax a baax a baax. Donc man dama nekk mbër boo xam ne dama fonk lamb, dama fooy lamb. Donc ku ma xam ne xam ne su ma jógee ci biir, su ma ko ñàkkee rek, su may ñëwaat xaar ma bu baax a baax, du ma fooy lamb, incha Allah. Yàlla Yàlla def jàmm, incha Allah. Jaajëf.
L'ambassadeur de Pikine.
Dafay jàpp ci bis bi sunu pet day jàpp ci bis bi waaye Lonase
Waaye kii sol na caleçon, ma sol caleçon. Sol na tubéy, ma sol tubéy. Sama doon lu nekk li ma rek mooy def, waaye man dama ko bëgg. Moom daf maa bëgg. Nañ jàpp bu neexee Yàlla combat bi ñëw lu si war yëpp dañ koy def. Ndam waral ko kii kese moo ñu bi groupe dañu mbër yëpp dañoo war a ñëw entraînement. War jaar Yàlla ko suñu borom.
Yàlla defal ndam bi ci la Ama
Pikine àdduna nañu bàyyi maa kii nañu bàyyi kii. Rawaan mooy sama rawaan, rawaan maa moom ñoo bokk rawaan. Sama woo baax Yàlla suñu borom.
Zal Zal ba Zal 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 ba.
Boy Niang mi ngi ñëw.
Jàmm ak salaam ak ndam incha Allah. Techniquement. Waaw, fi ñu ko teg baax na bu baax a baax, nañu ànd bokk ndey ak baay. Su ko defee lépp day baax incha Allah.
Boy Niang Boy Niang
Ama ëllëgu Ama.
Voilà, roi des arènes bàyyeegu ma ko ba léegi.
Ibrahima, Ibrahima. Yaya Jammeh la. Grand de Gaulle, yow laa doon wër.
Waaw, sant Yàlla.
Grand, sa ñëw tey àddina mbégte.
Waaw.
Lan ngay wax si combat bi?
Bu ñu àndee rek.
Waaw.
Yàlla may ñu lépp.
Dëgg la.
Waaw, ndax lii rek mooy ànd.
Lan nga waxoon Ama?
Yàlla xol lay fay.
Lan nga waxoon Ama avant combat bi?
Nee naa ko da koy da lay jéem a sàcc.
Waaw.
Xeexu siwul. Dama ne ko da lay jéem a Waaw, parce que nen ne ko da nga blessé.
Da lay jéem a sàcc si tànk. Waaw.
Mais gëmal sa bopp, xam ne kii bis tey bisu ndam. Pikine gépp a ngi lay xaar te nga Altine.
Dëgg la.
Altine moo jar bëre.
Waaw.
Mais non, loolu rek lañ doon ñaan Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla.
Mais Tey Ama Baldé dominé Gris Bordeaux si xeex, loolu kenn xaaru ko woon.
Waaw, mais loolu ak sant la. Ak sant Yàlla rek la, xam ne Yàlla rek moo man. Waaw, ñu ngi sant Yàlla di sant waa Pikine yëpp. Di wax ne Pikine nañu booloo nekk benn.
Waaw.
Waaw, benn bu ñu nekkee benn rek lii lépp dañ ko am. Si kàttanu Yàlla.
Si kàttanu Yàlla. Lambalok, sa analyse bu ndaw si combat bi.
Sama analyse mooy liñ naan la force face à l'expérience.
Waaw.
Gris Bordeaux jàmbaar la, mais temps am dafa jàll. Booy bi daa soxla nekk si yoon. Te ay loxo, seen loxo diisaa yi tolloowuñu. Dañoo bagaar ba moo ëppale coup yi mu dóor, mais coup Ama moo gën a précis. Te ndam lu la ko Yàlla mayee rek jëlal.
Dëgg la.
Yaa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax ndam li jikko. Ndax lii mooy Pikine, Pikine mooy àdduna, mooy Sénégal.
Dëgg la.
Boy Niang ñëw na, Baboy ñëw na, keneen ne keneen ñëw na.
Dëgg la.
Ba combat bi nii rek la mënoon demee parce que booy bi daa am ci lu mu jóge.
Pikine nan waajalaat.
Te waxoon naa leen Ibba, waxoon naa leen ne booy bi dañ koo joxloo Gris cër ak li mu jóge ci defet moo tax muy yàgg, mais buñ ko bàyyee mu dem ci kawam sax du taxaw.
Waaw. Du taxaw.
Barki sax saat.
Xoola grand bi, fu mu ne nii ci moom Pikine bu nekkee benn bokk ndey bokk baay, kenn du leen mën ci làmb ji.
Waaw. Waaw. Kenn du leen mën.
Mais nag instant yi dese nañ benn combat muy Boy Niang Reug Reug.
Waaw.
Na ko Pikine jàppaat ci moom, xam ne ci moom combat boobu moo nekk suñu kanam te ndam rek lañ si soxla incha allahu rabbi.
Boy Niang moo nekk dëgg la. Ndeysaan Baboy, nuyu naa la, félicitation.
Fay naa la. Waaw, nii la rek.
Sa teewaay tey am na lu mu ja am di.
Pikine, Pikine bu nu booloo ñoo mën ñëpp te kii suñu doom la.
Waaw. Dëgg la.
Na leen booloo.
Aha. Aha.
Léegi nag ñu préparé suñu doom Boy Niang.
Waaw.
Na ñëpp mobilisé waat ñëpp.
Moog Reug Reug 1er janvier 2025.
Wallaay dana doy waar. Dana xam ne Pikine ñëw na.
Mais tey sa ñëw dafa am lu mu andi si Pikine.
Maay indiwaat Boy Niang incha allahu rabbi.
Yaay andiwaat Boy Niang. Mais bi combat bi kee gis naa nga taxaw rey sa bopp ni da ngay dugg conseiller ko.
Jërëjëf. C'est normal. Ñun Pikine la ñu am. Kii suñu doom la.
Pikine rek. Aha.
Waaw, ñoo ngi
Ndeysaan, ëllëgu Ama Baldé nag léegi.
waaw ah non abay ñu mu bëreel, ñu mu mën a bëreel bari na.
Ëllëgu Ama Baldé. Bëri na.
Nanu bàyyi poul bi jaxasoo rek ñu ñëwaat.
Ndeysaan Baboy, jërëjëf. Ndeysaan Baboy, jërëjëf. Moo ñëw open press bi. Bëre Gris Bordeaux 2009 stade Léopold Senghor, stade bi fees dell. Gris Bordeaux maa ngi fàttaliku jamono jooju.
Babacar, Babacar, waaw yow yaa may naa la invitation bu la neexee suba nga ñuy def émission.
Baboy déglu ma. Baboy déglu ma, moo nettali la histoire. 2009 mu topp la Iba Mar Diop.
Maa ngi buntu kër Ama.
Ndeysaan jërëjëf. Ndeysaan dégolo ngoog, dégolo ak Baboy, dégolo ak Baboy ñoo andi clé yi.
Maay kat seen
Ndeysaan dégolo ak Baboy. Yee dégolo ak Baboy. Ndeysaan. Ndeysaan waa Pikine.
Benn Pikine rek la dese muy Reug Reug Boy Niang, nañ ko yaajal.
Dama am lu ma bëgg ñu wax ko.
Waaw.
Ba mooy Reug Reug.
Waaw.
Ak Franc. Nañu tëj seen gémmiñ. Bombardier lañ daan tamit ñu koy daan juróom benn butéel lay indi.
Dëgg la.
Nañu yaru xam ne ñoom ñaar dañ leen di may sens.
Waaw.
Franc dof dof la ba Eumeu Sène mayeetu ko sens. Reug Reug nag am na Boy Niang, am na Ama Baldé.
Waaw.
Mais na bàyyi xel ne li ñu Modou Lo def rek moo koy dal moom.
Moo koy dal.
Ndax bu paree ci ñun 1er janvier.
Ah.
Ci Ama lay dal mois de mai.
Ndeysaan.
Te lamb ji Pikine la. Iba buñ bokkee ndey bokku baay.
Waaw.
Ñëpp ànd ñoo mën ñëpp.
Ñoo mën ñëpp.
Benn gox amu fi Ama Baldé. Boy Niang, Eumeu Sène, Sokh, kenn benn gox amu ko fi.
Dëgg la.
Ñun ñooy champion, ñooy Sénégal, ñooy lépp.
Malick Ndiaye.
Jeexee rek jeex na.
Malick Ndiaye sa xol fi sedd na.
Man sama xol daa sedd.
Daa sedd guy.
Déggoo li ma la wax de.
Comme glace.
Yow xam nga lu buy ma ndam li seddul sama xol de.
Waaw.
Yow xam nga lu sedd sama xol.
Mbooloo bi.
Ba ma koy dox di ko wax.
Pur sang bi.
Pikine kenn jugut. Maa dox ba Pikine ñëpp mën na la samay ànd.
Ndeysaan.
Baabooy maa ko woo téléphone na ko ñëwal mu ñëw.
Ñëwal.
Benn Tyson moo ma dese woon.
Waaw.
Ma dem ci Boldo fekk Boldo tukki. Ndax Boldo moo ma waxoon dina ndam gaala Tyson jëli ko.
Ndeysaan.
Man Malick Ndiaye maa boole Pikine.
Dëgg la.
Te mayetuñu kenn ku yàq Pikine.
Mayeetul kenn ku yàq Pikine.
Barke moom Seere Fall.
Nee na mayeetul kenn ku yàq Pikine.
Ki ma lay wan.
Waaw.
Moo gën a ñor si bés bi.
Kan la? Ana maam.
Kaay kaay maam.
Maam a ngoog. Maam yaay kan? Gaa yi lay gaa yi lay.
Ay Baay Faal lañ rek. Gris bu bëree woon daanu. Xeexam dañ koo dëpp. Comprendre
Da ngeen dëpp xeexam.
Waaw, Ama Baldé dafa yaru, dina am jàmm.
Waaw.
Gis nga àdduna kenn moomu ko, yàllaa ko moom.
Waaw.
Barke Sëñ Touba.
Aha.
Des na.
Des na.
Billahi bu ñëwaatoon.
Waaw.
Leneen ay xew.
Leneen ay xew. Yow yaay kan? Yow yaay kan?
Man maay Maam Cheikh.
Dëkk fan?
Géejawaay.
Géejawaay.
Kot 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 laa ci def kot.
Iba nga si def. E Balla Gaye Tapha Tine nag, Balla Gaye Tapha Tine.
Kot kot lañ ciy def kot kot.
Kay kay maam.
Iba Kane ci def Non déedéet.
Maam maam maam.
Iba.
Gris Bordeaux bu ñëwaatoon Ama Baldé xajul si kawam. Ama Baldé moo mën fukki Gris Bordeaux.
Ndeysaan. Liiru Liiru nuyu naa la. Victoire Ama Baldé si Gris Bordeaux.
Waaw.
Benn mot.
Waaw. Di ko féliciter.
Waaw.
Xam ne champion la, def na yëfi champion la.
Waaw.
Def na yëfi champion. Ñoo ngi koy féliciter di encourager Gris Bordeaux.
Waaw.
Xam ne moom it champion la.
Dëgg la.
Doyen la ci làmb ji, Gris Bordeaux. Champion la. Di encourager tamit sama rakk ja muy guy gi.
Guy gi.
Vraiment maa ngi koy encourager baax a baax, xam làmb, di encourager tamit sama doom muy papa, di ko encourager, di encourager Bou Siteu. Ndax di ko jaale magam bi génn àdduna. Di ko jaale. Vraiment tey tubaarikàlla macha Allah nii rek la mënoon demee, waaye ñoo ngi koy sant yàlla. Xam ne nii la yàlla di féliciter Gackou 2.
Waaw.
Di féliciter Ama Junior.
Waaw.
Bébé Ama.
Bébé Ama.
Vraiment am nañ quatre victoire tey Guédiawaye.
Jërëjëf.
Ñoo ngi koy sant yàlla ba pare di féliciter Baye Ndiaye Arboura, li mu def naaj sa trop. Vraiment ñoo ngi koy féliciter te bis bi taaru na daal. Jërë ngeen jëf.